Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm. Histoire bi mu indi nag tey nekkul pour xale, waaye pour mag la. Donc sama nene tutu yi, sama chouchou yi, dem leen ngeen tëri, ngeen xam ne histoire bi nekkul pour xale mais pour mag la. Histoire bii nag, ki ma ko jox da cee bëgg ndimbal, daa bëgg ku ko dimbali. Waaye vraiment man saa yu ma ko dégloo reetaan damay jàpp, ndax moom dafa choisir alal contre bànneexu néegu sëy. Alal contre bànneexu néegu sëy, lan moo ko dal? Xale bu jigéen bi ñuy wax Rama dafa amoon benn jëkkër, jëkkër ju baax, jëkkër ju ko bëgg, koo xam ne nag da koo yërëm. Jëkkër ji ñoo ngi ko doon wax Abdou. Abdou liggéeykat la woon, ndax bëggul woon ku ko yeb. Moom nag amul woon xaalis, day xëy suba teel di taaba taaba, lépp lu mu am mu andi ko bokk ko ak jabaram, ndax Abdou bëggul kenn ku ko yeb. Jabaram nag moo ngi sëy ak Abdou. Commencement bi moo ngi sëy ak moom, amuñu benn problème, ñoo ngi nekk ci jàmm, ñoo ngi nekk ci salaam, ndax Yàlla gémmiñ gu mu ubbi dina ci dugal lu mu lekk. Léegi nag jabar ji moom moo xamul woon boppam, moom moo xamul woon boppam, ndax nit boo nekkee ci classe A da nga war a ànd ak ñi nga xam ne ñooy def classe A. Waaye jabar ji moom, jigéen ñi nga xam ne dañoo am xaalis ñoom kottu lay àndal. Jigéen ñi nga xam ne dañoo am xaalis, seen papa yi dañoo amoon xaalis, wala ñoom ñu dal ci ay jëkkër yoo xam ne dañoo am xaalis, moom femme bi ñoom rek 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 lay àndal, moom Rama. Léegi nag jigéen ñooñu nag ñoo koy influencer à chaque fois bu fekkente ne anniversaire dafa xew wala ay ngénte, Rama li muy sol mooy gën a modde, ndax yeneen xale jigéen yi nga xam ne dañoo am xaalis dañuy takk or, sol yére cher, sol dàll yi cher, yor saag yi cher, dem xew ba. Rama nag comme jëkkëram yorul, mënu fee nekk naan day jënd ay seen or ak ay dàll yi cher, ay saag yi cher. Donc moom day takk luy simple am daal di dem. Waaye nag bu ko defee ñam àndal dañuy nekk di ko saboter, naan ko yow lii sa sëy bii de ñàkk sëy sax moo ko gën, sëy boo xam ne lekkoo naanoo say nelaw doyul, nga topp Abdou mii rek nga xam ne kalasoo rek la am ak tubayam, kii da nga koy bàyyi dem xooli keneen koo xam ne moo yor alal mu mën laa teral, teral sa njaboot. Ndax yow kii nii yow kenn kese mënuloo sax jëndal yére bu baax, tey boo amee doom lu mu lay yoree? Ci noonu nag xale bu jigéen bi rakkaaju, à chaque fois ñooñu muy àndal loolu lañ koy wax, naan ko tasal sa sëy bi, ndax ki nga ndax Abdou yorul, mënulaa yor, ndax Abdou yorul tànkam caleçon ak tubéy. Mais xool leen genre wax jooju noonu. Waaye lépp nag ci femme bi la, ndax bu fekkee moo ngi doon àndal ñi nga xam ne ñoo tolloo même niveau, lii du ko dal. Léegi nag femme bi commencé changer, femme bi commencé changer. Bu demee kër ga dootul waxtaan ak Abdou comme ni mu doon waxtaanee ak moom, di ko attaayaal, di waxtaan ak moom comme ça. Abdou su wàccee sonn, Abdou su wàccee sonn, sa jabar laa war a téye waxtaan la, jox la nga lekk, may la ndox mu sedd. Mais léegi Rama defatul ko. Bu xëyee suba teel ay ceebu keccax yi wow koŋ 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 lay togg, te moo koy tey, ay ceebu keccax yi wow koŋ lay togg, bëgg rek Abdou mer, yaa ma gën a xam, mu créé xuloo daal far ñaan ko baat, loolu la bëgg. Créé xuloo far ñaan ko baat, loolu la bëgg. Waaye Abdou nekkoon na góor gu patient, góor gu baax xol, góor goo xam ne vraiment day mer, mais meram yombul. Rama nag nekk di tiisante ak jëkkër ji, togg bu baax defatul ko, mayu ko ndox, dafa du c'est comme si daal moom léegi amatul jëkkër. Waaye Abdou loolu yëpp moom dérangé wu ko, comme que moom am na soxna, moo ci kër gi rek baax na. Waaye lan moo xew keroog daal? Rama bi mu xamee ne Abdou mii dafa baax te xol bi dafa rafet, tapaas yi mu koy tapaas nii day sonn rek, waaye Abdou du ma sa réagir. Léegi nag mu bëgg a def nag lu gën a pire, ndax dañoo xaar ba ay 3 heures du matin ci guddi, ay 3 heures du matin ci guddi, Rama daal yee Abdou. Abdou, Abdou, Abdou ne ko naam. Rama ne ko Abdou, man maa doon sëy, man maa mënoon, mënatuma. Xam nga la laa bëgg, nga may ma sama baat, te damaa bëgg nga may ma sama baat ci nii mbaa ci nee, léegi nii nii nii.
Abdou daal tiit, ne ko: "Waaye yow Rama, lan ngay wax ni? Yow, il fait 3 heures du matin nga ma yee na ma may ma sama baat. Ba sa kaf yi nga def waay, ba sa foo yi waay. Bul fàtte que ni nekkuñu ci mois avril quoi, nekkuñu ci mois avril. Yow ti bàyyi li ngay def." Rama ne ko: "Abdou, man caaxaanuma, ci sama dëgg laa nekk. Damaa bëgg nga may ma sama baat. Man maa doon sëy, maa mënoon, mënatuma, damaa doyal ci yow sëkk, sentiratuma la. Dégg nga lu ma la wax?" Xam nga rek di ko wax genre jigéen, genre wax yooyu quoi, genre wax yooyu quoi. Abdou ne ko: "Rama, Rama, damaa bëgg nga régler. Dafa guddi te waxu guddi jigul sax góor. Damaa bëgg nga bàyyi li ngay def. Ñaan baat jigéen du ko foowee. Man sa jëkkër laa, jox ma cër, respecté ma. Li ngay wax nii teg ko ci suuf te nga tëdd ba suba." Rama mu ne ko: "Abdou, du ma tëdd tey, du ma tëdd suba. Damaa bëgg nga may ma sama baat, may ma sama baat. Maa la bëggoon, bëggatuma la, bëggatuma la, sentiratuma la, mënatuma, dool naa ci yow sëkk. May ma sama baat ndax mënoo maa yor, attanoo ma." Abdou daal di commencé mer, ne ko: "Nag yow, xool naa ba xool, mais caaxaanoo, daa mel ni yow ci sa dëgg nga nekk. Ah, est-ce que réellement li nga wax nii moo am?" Rama ne ko: "Waaw, moo am Abdou, moo am. Bëggatuma la tey, bëggatuma la suba, sentiratuma la. May ma sama baat, may ma sama baat ngir Yàlla, may ma sama baat." Abdou ne ko: "Waa baax na, bu ñu xëyee suba teel ñaan ma, boo ma ñaanee rek ma may la." Ci noonu ñoom ñaar daa tëdd. Biñ xëyee suba teel, Abdou yeewu, toog ci salon bi di xaar Rama ñëw andil ko kafeem, café Touba bi. Waaye Rama andilul Abdou café, andilu ko café. Rama ñëw toog. Bi mu toogee, Abdou ne ko: "Ma yow, ani sama café? Xanaa au moins que boo xëyee suba teel, balaa may xëy nga defaral ma café ma naan, tàngal sama biir bi, dem xëy." Rama ne ko: "Hey yow, xanaa yow déggoo li ma la wax démb ci guddi? Man maa doon sëy, sëytuma. Boo bëggee ku la defaral café, da nga dem takk jabar. Waaye man mënatuma, sëytuma ak yow, may ma sama baat." Abdou ne: "Kon yow, waxu démb ci guddi ba léegi yaa ngi ko téye. Réellement da ngaa bëgg may sa baat?" Rama ne ko: "Waaw, may ma sama baat Abdou, may ma sama baat. Xanaa doo góor? May ma sama baat." Abdou mu ne ko: "Kat moo takkoon sëy bi, n'est-ce pas? Say mbokk ñoo ko takkoon?" Rama ne ko: "Waaw, ñoo ko takkoon." Abdou mu ne ko: "Dama nga woo say mbokk. Boo woowee say mbokk, Yàlla xaj na dinaa la may sa baat." Rama ne kon alhamdulilah. Rama dem dajale ay mbokkam, dajale ay mbokkam, te wax ko yaayam, ne ko: "Yaay." Yaayam ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Yaay, damay tas sama sëy bi." Yaayam ne ko: "Tas sa sëy ci naka?" Mu ne ko: "Damay tas sama sëy bi ndax Abdou mënumaa yor, lekkuma, naanuma, samay nelaw doyul. Yaay, damaa sonn ci sëy bi, damaa bëgg a tas." Yaayam ne ko: "Lii yëpp xamal naa ko. Keroog bi nga dugg ci sëy bi laa la ko wax, nee naa la Abdou mi mënu laa yor, ndax Abdou mi nekkul nit ku baax, góor goo xam ne amul fula, amul fayda, amul jom. Waaye nag fi nga teg sa tànk foofu la. Sa baat bii nga ko ñaan yi na la ko jox. Nga ñëw toog fii nii, xool na ku am xaalis nag, ku am maanaa, mu ñëw teral la, teral ma man mi sa yaay. Abdou mi la la mënal? Kala soo bu baax sax mënulu koo jëndal." Rama ak yaayam comploté, dem dajale ay quelques mbokk. Ci la gaay dem ci kër ga. Bañ demee ci kër ga, gaa yi toog, mbokk yi toog, Abdou ñëw. Abdou na leen: "Comme que Rama moo doon sëy te nee na bëggatul, moom nag seetlu naa que ni caaxaanul, ndax andi na ay mbokkam, yéen a nga nii toog. Léegi nag comme que moom daa bëgg ma may ko baat, yeewu naa ko tey, yeewu naa ko suba, may naa ko baatam. Lépp lu mu bëgg mën na ko jël yóbbu. Bis ni ki tey Rama yeewi naa ko." Rama ne: "Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Man kay soxla ma sa dara, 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 sama yére laa soxla dem." Mbokkam yi ne: "Ah, alhamdulilah, comme que moo doon sëy bëggatul, may nga ko baatam, ne lépp rafet, bu coow am, bu xuloo am, ndax ñun ñëpp ay mbokk lañ. Yàlla sax daganalul sëy tas, waaye nag sëy boo xam ne dama mënatul avancer, tas ko moo gën, waaye bu ci ñaawoo am." Ci noonu Rama nekk nag ngand maam célibataire nag, nekk kër yaayam, continuer di ànd ak xaritam yooyu nga xam ne ñoo ko doon influencé, naan ko: "Tasal sa sëy bi, tasal sa sëy bi," ba Rama tas. Bi Rama tasee ay quelques mois noonu, Rama daje ak benn xale bu góor, xale bu góor boo xam ne moo ngi yor benn kat-kat bu tooy xeb, xale bu góor bu am xaalis, mais xam naa nag kooku millionnaire la. Kooku daal daa gis Rama rek daal di koy nopp, bëgg ko nag, topp Rama, Jox ma sa numéro, jox ma sa numéro. Ba Rama yëkkati numéro bi jox ko xale bu góor bi. Xale bu góor bi daal di ñëw nag ki ñum Rama, andi nag ay teraanga, ay suukar, ay diwlin yooyu noonu, may fa xaalis bi weex tal. Rama nag daal di kontaan bay bëgg a dee. Yaayam aussi daal di kontaan. Ñu ne gis nga, lii moo taxoon ma la doon wax, sa sëy bii nii boo ko bàyyi woon rek am keneen. Xoolal ma kii, oto bi mu yor, 4x4 bi mu yor, macha Allah, ñëw may ma 100 000 francs, may la 100 000 francs. Xam nga ne lii Abdou mënu ko woon. Léegi nag Rama daal di kontaan, dem wax ko xaritam yi que ni moom temps yi am na benn faram boo xam ne dafa am xaalis. Xaritam yi di ko félicité, naan ko yow lii baaxoon na, yow da ngaa yéex a tas sa sëy bi, ndax lii boo ko teeloon a def kon actuellement yaa ngi dëkk ca palais ya, yaa ngi dëkk ca kër yi rafet ya, waaye nga topp Abdou mi nga xam ne amul woon dara. Yow kii dalaa yéex a fase, yow kii dalaa yéex a fase. Rama nag continuer di génn ak xale bu góor boobu nga xam ne moom moo nekk millionnaire. Léegi nag xale bu góor bi caaxaanul woon, ndax réellement xale bu góor bi bëggoon na Rama, bëggoon na ko lool te fas woon na koo takk. Ci noonu xale bu góor bi ñëw kat yaay Rama, mu ne leen man de ngoro gi de neex na lool ak doxaan bi, waaye nag su ma sañoon Rama da ngeen ma koy may comme soxna, mu nekk sama jabar, mu ñëw sëy ci kër ga, ndax am naa benn kër goo xam ne tabax naa ko ba mu pare, dëkk rek moo des, te man rek su ma fa nekkee damay wéet, bëggoon naa Rama ñëw sama côté. Yaay Rama daal di kontaan, Rama aussi daal di kontaan. Gars yi ne waaw yow kay may na nga jabar, bu fekkente ne Rama rek nga bëgg, loolu amul benn problème, jàppal jour ñu may la ko. Gars yi nag daal di parax paraxe jàpp jour, ne jour boobu noonu moom la ñu may Rama. Rama nag di préparer mariage am. Xale bu góor bi nag yëkkati bu mat 5 millions may ko ngir rek mu préparer mariage am, ay yére ak yooyu noonu. Waaye Rama comme que premier mariage am kenn yëgu ko ndax Abdou amul woon, cette fois-ci nee na day def mariage boo xam ne Sénégal njaagi ñëpp ko yëg, même liir yi nga xam ne judduñu bees sax dina ñëw ci mariage gi. Rama nag yore ànd ak xaritam yi dugg ci boutique yi gauche à droite, jënd ay yére, jënd ay chaîne en or, ay sac Gucci yu rafet yoo xam ne yu cher, ñëw nag koñ ba ñëpp a yëg mariage Rama bi, ñëpp a ko yëg, kenn desul, ñëpp mu xotti leen ay hôtesse. Jour mariage ba gars yi ñëw, tracteur yi ñëw, tracteur la ñuy wax xaw ma traiteur, tracteur la xaw ma traiteur, après ngeen waxoon ma ban lañ ci wax, tracteur wala traiteur. Gars yi ñëw, togg yi yéen a gën a xam, bongo maan yi, sabar yi. Keroog xaw ma dañoo mariage ba pare xëy suba teel def ay réception, mariage bu neex. Xale bu góor bi nag may ko xaalis bu bëri. Rama manqué wutu dara, ndax léegi yor na saag yi cher, moo ngi yor ay or yi cher, sol ay dàll yi cher, di ànd ak ay xarit yi cher. Lépp lu mu bëggoon moom vraiment am na ko, ndax lii nii Abdou mënu woon ko ko jox. Abdou wax dëgg Yàlla mënul ko woon a jox lii. Ci noonu nag bu ñu toogee ay quelques mois, Rama nag jël décision di sëy nag kër xale bu góor bi. Ba mu eggee nag, xale bu góor bi dala ko ci benn kër gu rafet, kër goo xam ne dañ ko defar defar ba mu nice, manqué wul dara, cuisine, meuble, yaa tout. Rama daal di kontaan, commencé vidéo di filmer, di envoyé xaritam bi que ni moom ñëw na sëy si ci këram. Léegi nag Abdou, pendant ce temps Abdou moom dogal na, Yàlla dogal na am na beneen soxna, am na beneen soxna boo xam ne takk na ko, ñoom ñaar ñoo ngi sëy, koo xam ne bëgg na ko te yërëm na ko te moo ngi koy jàppale ndax alal, ah da ngeen comprendre daal après. Léegi nag xale bu jigéen bi, bi mu ñëwee seet si ci kër jëkkër ji, jëkkër ji bëgg ko lool. Ca guddi maa ba, maanaam guddi ga, première guddi gi nga xam ne moom la ñu war a wax sax guddi de noces, guddi googu moom a nekk guddi de noces. Léegi nag Rama daa dem préparer ci jour boobu, Rama da ko préparer, jënd ay cuuraayam, ay feram, ay affaires yu graaw daal, yéen a ma gën a xam daal, affaire yoo xam ne moom ay nemali kook cuuraay 3 heures du matin yëpp mu jënd ko di préparer guddi googu noonu. Xaritam yi aussi jox ko ay clé, jox ko ay astuce, jox ko lu ne, lu ne jox leen ko ko ngir rek guddeem gi nekk guddi gu neex, comme que moom mooy première guddeem moom ak jëkkëram gu bees gii nii. Rama defar néeg ba mu baax, taal lampe bu rouge bi, yéen a ma gën a xam. Bi jëkkër ji ñëwee ci guddi maa bi, jëkkër ji bi mu ñëwee, Rama daal di jël jëkkër ji dugal ko ci biir néeg bi, tëj fenêtre yi, tëj lépp, bàyyi nag parfum beeg ak musique bi di jolli. Rama mu ne ko leen laa bëgg, damaa bëgg nga summeeku ba set, bëgguma nga dese dara.
Xam nga la laa bëgg nga sol? Mbaxana kot laa lay solal, mbaxana kot kot laa bëgg nga sol, mais à part ça dara. Jëkkër ji daal di kontaan. Jëkkër ji nag commencé di summeeku benn par benn. Rama nekk ci kanamu jëkkër ji di ko xool. Jëkkër ji summi yére yi, summi yére yi ba summi yére yépp nag, ba mu des nag caleçon bi. Neew naa ne histoire bi du pour xale, histoire bi du pour xale, dégg ngeen? Baax na. Ba mu des nag caleçon bi. Rama ne léegi nag caleçon bi bàyyi, man maa la koy summil nag. Rama nag daal di commencé summi caleçon jëkkër ji. Rama daal bi mu summee caleçon jëkkër ji rek commencé yuux: "Woy yàqu naa, woy yàqu naa, woy man torox naa, ay man ci lu ma dugg nii, woy yàqu naa, woy yàqu naa, woy yàqu naa, woy yàqu naa, ay man ci lu ma dugg nii, woy man Rama yàqu naa, woy man Rama yàqu naa, ay man lu tax ma tas sama sëy bi, woy lu tax ma tas sama sëy bi, woy yàqu naa, woy." Rama nekk ci biir néeg ba di yuuxu, di jooy: "Woy yàqu naa, ay waay yàqu naa, waay woy Abdou waay, Abdou waay," di jooy. Jëkkër ji daal di comprendre, jëkkër ji daal di comprendre li Rama di jooy. Jëkkër ji ñaq tooy xep nag, toog ci lal bi nag, ñaq tooy xep nag, sëngeem nag. Waaye Rama ba léegi moo ngi nekk di tëgg, moo ngi nekk di yuux: "Way yàqu naa, ay waay li ma tasloo sama sëy bi, way lu ma tasloo sama sëy bi, way yàqu naa, ay waay fu ma jëm, way man Rama yàqu naa waay, ay waay yàqu naa waay." Waaye lan lay Rama di jooy? Lan moo tax Rama di réccu lim tas sëy bi moom ak Abdou? Lan moo tax Rama mu ne moom ci lu mu dugg ni xamul ko? Dinaa la ko expliquer. Rama da doon sëy ak Abdou, waaye Abdou amul woon xaalis. Abdou daf doon taaba taaba. Rama nag temps yi muy sëy kër Abdou, lekk bi ak naan bi ak sol yére yi, Rama kontaanul ci woon, ndax vraiment ay yére simple la daan sol, ay dàll yu simple, ay togg yu simple, maafe, ceebu ko cax, ay mbaxal yooyu noonu. Waaye nag kenn xamulu ko woon dara, moo ngi doon sant Yàlla. Waaye nag Abdou moom ak Rama seen biir néegu say, Rama moo ngi doon kontaan, Rama moo ngi doon yëg bànneex, Rama moo ngi doon satisfaire boppam, ndax Abdou dafa nekkoon ci góor ñoo xam ne dafa yoroon affaire bu baax, affaire bu dijji, affaire bu rëy. Te Abdou dafa mënoon jigéen, dafa xamoon jigéen. Moom Rama moom da daan kontaan ci biir néegu sëyam guddi. Xaw ma kan mooy mer de, mais Rama day kontaan, day bëgg, ndax Abdou lu koy bëgg loolu rek la koy defal guddi. Xam ngeen maanaam Abdou li mu yor dafa ponkal, dafa rëy, dafa baax, te loolu la jigéen ñi di wër. Léegi nag xale bu góor bi ko takk nii am na xaalis, nekk na millionnaire, lépp lu mu bëgg moo ngi koy defal, saag yu rafet, dàll yu rafet, ay yére or. Waaye xale bu góor bi awra bi mu yor mook sama baaraam bi ñoo tolloo, awra bu tuutee tuutee tuuti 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 moom la yor. Loolu nag moo tax Rama nag bi mu gisee awra jëkkër ji nag yanu loxo yi commencé yuuxu, ndax moom li mu tàmm ak lii mu gis nii bokkul. Moom tàmmoon na bu Abdou bi nga xam ne dafa ponkaloon, dafa rëyoon, dafa dëgëroon, baaxoon këcc. Léegi nag bu ndaree jóge ci boobu ñëw ci bii nga xam ne mook sama baaraam bi ñoo tolloo, ah xam nga ne foofu nag plaisir dootu fa am, foofu plaisir dootu fa am, bànneex dootu fa am. Loolu nag lay Rama nekk di yuuxu, loolu nag lay Rama nekk di réccu. Fi mu nekk nii dafa choisir entre bànneexu néegu sëy ak alal, ndax temps yi mu sëy ak Abdou moo ngi doon yëg bànneexu néegu sëyam, waaye alal gi moo des. Léegi nag am na alal, am na lépp lu mu bëgg ci àddunaam, waaye léegi nag amul bànneexu néegu sëy, ndax li jëkkëram ji yor ni arrangé wu ko, dafa ndaw lool, arrangé wu ko, te jëkkër ji loolu mënu ci dara, loolu la judduwaale. Léegi nag yéen lii lan ngeen ci xalaat? Rama nag fi mu nekk nii bëgg naa tas sëyam bi, bëgg naa tas sëyam bi, ndax nee na moom lii arrangé wu ko. Waaye cette fois-ci lu muy wax, cette fois-ci bu tasee sëyam bi lan lay wax? Xanaa du génn wax si waa kër, waa koñ ba kan ni que sama jëkkër dafa yóbbu ndaw, xanaa du ko wax de. Vous voyez, léegi Rama moom ban position la war a jël? Est-ce que réellement Rama dina mën a continuer sëyam bii? Sëy bi est-ce que mën na continuer? Est-ce que Rama, tu crois que mën na continuer sëy bi malgré lim jotoon na ñam fële kër Abdou? Est-ce que Rama war na mën a continuer sëy bii nii nga yaakaar, moom ak xale bu góor bi nga xam ne millionnaire la? Ah sama gars yi nag, réflexion baa ngi nii, question baa ngi nii quoi. Vraiment nag histoire bi c'est pas réservé pour les enfants, mais nag xale bu ko ci seetaan nag moom xam naa ne wow nga bët de, wow nga bët, am nga fit, macha Allah.